Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di nuyu mbokki jullit yi, di ñëw rek ci kàddu yi ndigal yoo xamante ne nun dongo yi nga xamante ne yaakaaruñu lu dul Serigne Touba, te ndigalam rek mooy li nga xam ne moom la ñuy xencu fas yéene ne tey ñu am tawféex yi am ndigal loo xamante ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, moo ko jox taalibe yépp. Ndax bis bu toll nii suñ ne xasaayidu Sëñ Tuubaa yi da ciy daje ak alquranul karim ak tudd tur yàlla bi, kon yaakaar naa ne yoonu murit wépp mi ngi ci biir. Bépp murit rek boo fi teewul it am na ku la fi teewal. Kon day bis boo xamante ne ku mën a ñëw di nga ñëw, waaye ku mënta ñëw it di nga yebal sa yéene, te sa yéene bu demee te wér, sa jëf war na cee topp sa kem kàttan. Bisu xasida nag bu ànd ak njàngum alquran, ànd ak zikrullah, yàgg nañ ko ànd ak Cheikh Hamsatu mii, ñëpp xam nañ na mu daan demee. Kon kenn ku ci ne boo daan ñëw am na foo daan dal, na nga ko xam, dara soppiku ci. Am na nag lu ñu tuddee comité d'organisation boo xamante ne nosu na, waaye lépp tënku ci ginnaaw ak ci kilifteefu Sëñ Hamsatu mii nga xamante ne moom moo jiitu. Moom nag teewalaale na njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Te loolu léegi rek sëñ Modou Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal wax na ma ko, ne ma ah, ginnaaw sëñ Hamsatu nga fa day, dafa mel ni man tamit maa nga fa, ndax ñun ñëpp la teewal. Kon ndigal li lenn rek la, muy jaamu yàlla ci alquran, jaamu yàlla ci xaside yi, jaamu yàlla ci bernde ak jaamu yàlla ci tudd tur yàlla. Lii mooy bis bi.
Barke Borom Tuubaa. Kon ñu ngi nuyu mbokk ci taalibe yépp, di nuyu mbokk jullit yi, di jiital si nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu gën fee yàgg, gën a ànd ak wér, ndax tawfeex la gu rëy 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 suñu murit yépp. Kon di soñ ñëpp rek, Cheikh Ablaye wax na fi sànq, ndigal lañ am, ndigal la goo xam ne tawfeex am na si. Sëriñ bi boo xam ne suba la jekk nañ, lépp dana mel nu kawe njort. Tawfeex am na ci nag ba nga xam ne ay bis dox na si. Kon ñun kuréel yëpp di yëngu si xasida, nañ jàpp ne programme boo xam ne amoon nañ ko, lu mu baax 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 baax, lu mu pëseefu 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 pëseefu, nañ xam ne bis ni nga tey loolu tuxu na. Benn programme moo fi nekk, mooy programme Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxaa bii, waajal bis bi. Loolu nag bu fekkee def nañ ko programme boobu, yaakaar naa dana jàpp ni dana yomb. Kon ñun ñëpp nañ jàppee noonu. Te it bu àggee si bis bi it, sëñ Youssou wax na fi sànq, ñi yor sonorisation, ñii mi ngi leen sonn ñoo yor wàllu bâche, ñii ñi ngi leen sonn ñoo yor wàllu xéewal yi, ñii ñi ngi leen sonn ñoo yor électricité. Waaye loolu nag xam ne ñun kuréel xaside yi ñun lañ koy defal, gannaaw ñu acteurs principaux yi. Kon gannaaw ñu ñooy acteurs principaux yi, daa mel ne lépp loo xam ne lu ñuy nit di defal rek ñun la koy defal. Gannaaw ñun lañ koy defal nag, nañ jàpp ne dañuy jàppale. Kon buñ bàyyi waa bâche yi, buñ bàyyi waa sonorisation, buñ bàyyi waa électricité, waaye buñ bàyyi it ñi nga xam ne ñoo yor xéewal yi. Kon ñun kuréel yi, kenn ku nekk su noonu yàgg nañ koo def, miin nañ ko. Kuy ñëw, lépp loo xam ne fa am nga ko ci ay bâche, na jàpp ni ñëw. Sonorisation na jàpp ni ñëw. Nay woyofal comité de pilotage bi si wàllu liggéey boobu ba nga xam ne dana gën a woyof su noonu. Laytu yi na matale, xéewal it na matale ba mat mi nga xam ne moom la matale, bañ jàpp ne lépp lu fa dolli ko waat daal dañuy jàppale, dañuy dimbale ci loolu rek. Kon noonu it lañuy soññee ñi nga xam ne ñu suñ mbokk yi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng aw bi ak njàng rajo si, di ñaan ñoo ñëpp ñu ngi leen wooy, yàlla ñu yàlla àggale si bis bi te ñu def ko ñu kawe njort, def ko ni nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa bëggee, te yàgg ko def ay ati at. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.